Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Ñun la waa groupe Daaru Sunna. Mbokk yi, déglu leen audio bii nii. Ki ciy wax moom mooy Serif Mballo Ashia Rafida, moom moo ciy wax. Moom Serif Mballo bokk na ci pexe yi nga xamante ni dañ ko tëraloon Oustaz Mor Kébé ngir débat boobu noonu ñu ko doon woo ci fële ci DTV. Déglu leen bu baax a baax a baax. Chiites yi ñoom ñoo nekk ci ginnaaw sufiyanke yi, waaye Yàlla mi ngi feeñal seeni pexe. Yàlla na Yàlla naxasaayal seeni pexe. Képp koo xamante ni dangaa bëgg a ñëw pour gàllankoor woote Yàlla subhaanahu wa taala ak woote yonent bi salaa salaam, Yàlla na Yàlla naxasaayal say pexe. Jazakumullah xeyran.
Yow sa gars yi seen bopp toj na de, li ma la waxoon rek. Wallaay xam naa ne nag sa xol ak sa xel yëpp mi ngi nekk bëgg a nekk chia. Man xam naa loolu. Da nga gaaw ñëw. Xam naa ne bunt yi nag pour yow moom du tëju mukk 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 mukk, ndaxte ku baax nga. Waaw, ku am teggin nga, ku baax nga, ku bëgg diine nga. Xëy na gars yi dañ la bëgg a dugal rek, mooy li waa ji doon wax rek. Mais Mor Kébé moom, Mor Kébé rusloo nañu, rusloo na ñëpp tey, surtout ci télévision nga xam ne monde bi ñëpp a ngi koy suivre. Ñu wax ci moom loolu. Vraiment man bu ma doon gor wala sax jullit dëgg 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 te mu koy wane wo, dafa war a ràngu rek ñëw samedi, xaw ma vendredi bii di ñëw rek mu wax Cheikh moom la daal ak waa ji. Waa ji xam naa ne moom pare na moom, waaw vraiment. Mais daal ruslu na trop trop trop, surtout yow nag nga ma doon wax naan Mor Kébé, ñooñu suñuy doom lañu ak suñuy jërbaat, xajuñu ci ñoom. Segem siq yu mag yi ñoo ñuy daw, waxantuma laa cooj yi. Vraiment sama man yow rek laa ciy xalaat. Vraiment affaire yi métti. Gis nga fii encore sëriñ bi gaañu, amul dara lu ñuy wax naan ahlul bidaa bu deewee yi. Xam naa ne yow moom meloo noonu, parce que ci wahabi yi am na ci ñu baax a baax vraiment, ñoo xam ne l'islam rek lañ bëgg, mais gars yi dañ leen dévier. Bég naa trop ci yow, maa ngi lay santati di la gërëm. Si sa ngaari njar meew def ci glace naan ko.